Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا غني يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظنا به وبالإسلام فلتغتسل كل عن الملام. خدمت سيد الورى يا أحمد والأنبياء والرسل يا من همدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يعبدا إلى النبي خذ الصلاة.
Sëñ Cheikh Mbacke Lo di suñu xarit, di suñu mbokk, ndax ñoo bokk menn maam, ndax moo sëñ Abdou Lahad mu ñoo bokk menn maam. Wante nag liñ fi indi, bokk gi ci la, xarit gi ci la, waaye li ci gën a am solo mooy jikko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko la ko Yàlla tagg ne ko way naka la ala xuluqin azim. Kon jikko sëriñ Cheikh mii moo fi indi suñu wajur wi, andi nu fi. Sëriñ Abib ba mu jógee ci këram xamutoon ni dinaa ñëw fii, man mii xaw ma woon ni dana fi ñëw. Mu teew fi teewaayu Cheikh Mouhamadoul Fadel, waaye nun ñii ñu teew fi teewaayu Cheikh Mouhamadoul Amin, nga xam ne ñaar lañu, kenn benn nit la ñu woon, du ñu woon ñaari nit. Yàlla dajale nu fi, mu wëlbatiku nu féete, nu jéem koo féete fi nu war a féete, mu jël kàddoom jox ñu ko. Kon ñun saa bu ñu masaan ñëw fi sëriñ Cheikh mi dañuy wax ne kaddu gaa ngi noonu, waaye tey jii ñun amuñu fi kaddu, kaddu sëriñ Abibu moom la ñuy wax. Kon sëriñ Cheikh, sëriñ Abibu mi ngi lay nuyu, di la siyaar, di la sant, moom ñi nga xam mbooloom Touba ca kanam mi nga xam ne ñoom la àndal ci sa taxawaay. Ndax ku dugg ci dëkk bi dina xam ne wolof yi dañuy wax ne ku yokkul yow yaa wàññi, waaye ku fi ñëwoon ba mu mujjee amaat kat ñëwaat fi tey jii te guddi jotagut, di nga xam ne yow yokk nga waaye wàññi woo. Te itam fi nga teg sa tànk mooy sa liggéeyu waajur wa nga fas yéene dundal ko, lu fi mën a dundit nga boole ci yow dundal sa liggéeyu waajur wa te taxawu ko, te loola def nga ko ba mu mat sëkk. Ndax defe naa bu ma juumul bii ëpp na 15 at ma di fi ñëw, lu fi nekkoon xam naa ko, lu ne ci dëkk bi jombut am na lu ma ci xam. Te taxawaay bii nga xam ne moom nga taxaw ci dundal sa bisu waajur bi it, taxawaay boobu nga taxaw ci dundal liggéeyu Serigne Touba bi. Ndax li nga wax ci Serigne Abibou léegi dégg na, dégg ñëpp dégg na ko. Dafa am loo nga xam ne ku ko waxut itam sa bët a nga koy gis, sa nopp a nga koy dégg. Ndaxte liggéeyu Touba ca kanam ak ku mën a doon ci àdduna moom, boo lambee di nga ko daj, boo doxee di nga ci dox, boo xoolee di nga ko gis, boo dégloo di nga ko dégg. Kon kum tàngal da nga am jafe-jafe. Kon Serigne Abibou, murid yi yëpp mën naa wax ne boo ko déggee ak boo ko déggul, li sëñ Cheikh Mbacke loo wax léegi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay gërëm itam, ndax lii nga defagun rek dafa doy, te yaa ngi ci kaw yoon wi wàccagoo.
Te itam dafa am loo xam ne ab taxawaay moo ko mën. Bu fekkoon ne li ñu yor da nga leen koo gën a bëgg, munoo taxawal lu mel nii, ndax loo ca laaj ñu jox la ko, loo ci def la ñu def la ko. Kon murid yi yëpp ñoo la ameel njukkal. Te dafa am loo xam ne bu àdduna sépp maase woon di ko wax, kenn nit ci say bokk wax ko moo ëpp doole. Kenn nit ci say bokk wax ko tamit dëgg ci moom, nga xam ne jaayaate taxut mu di ko wax, lu mu wut ci yow taxut mu di ko wax, daraja taxut, ab dayo taxul, lu may jëmmi Yàlla moo tax mu di ko wax, muy dëgg ci moom. Kenn nit ci mbokk ya wax ko, daanaka booy xool moo ëpp doole. Ndax ak lu coow li bari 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 bari, Sëñ Tuubaa rek mooy ki nga xam ne moo fi ne kese. Ku ci defa ne dañu laa yaakaar, booba booy toppale Sëñ Tuubaa ci sa bopp, dootuñu jotee yow dara. Waaw, kooka bu jotee toppale ci boppam, dootuñu jotee ak moom dara. Kon Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moom la nit ñi bëgg, moom la nit ñi yaakaar, moom la nit ñi wóolu. Te itam lañ ko bëggee, wóoloo ko ko, yaakaare ko ko, da koo man. Kon nag sëñ bi, ñoo ngi, sëñ Cheikh, sëñ Abib mi ngi lay, xam naa li mu bëggoon a wax ëpp na lii sax, wante bis bi day bisam, ndax bis bi gannaaw ci ndigalu sëñ Fallou la jógee. Kon kenn ku nekk xam na ni boo ñëwee teew, bis bi sa bis ak kon xam na yow yëg nga ni liñ fiy def yow lañ koy defal, yëg nga ni liñ fiy wax yow lañ koy waxal, yëg nga ni liñ fiy jëf yow lañ koy jëfal. Moom mii nag damay seere ci moom tuuti. Sama xarita de, waaw, sama xarita, sama mbokk itam nag. Wante bi loolu lépp jeexee, fi ma tàmbalee woon laa koy jeexale. Jikkoom mooy li ma ko jàpp, ndax man ba may jiital ci sama diggante ak nit mooy ak taalibe, fulla, fayda, nangoo jaamu Yàlla. Te loolu gis naa ko ci moom. Loolu mooy li ma booleeg moom nii. Bari na koo nga xam ne maa ngi jóg di jëm ci moom, dinaa ko def ngir sang sama der, waaye daa am ñoo xam ne bu ma jógee jëm ci ñoom, sama xol moo jóg jëm ci ñoom. Ci gàttal rek, normalement suba laa war, ginnaaw suba laa war na ñibbisi, waaye dama ne fi ma nekk def ma fi dara, te màggal gi at yi yëpp dama ko manqué wu ma ko. Kon ren ji bëgg naa jaa dem. Naga ni dem may wax ak yow nii, maa nga Espagne, te mën naa wax ni la gën a tax ma wàññi sama billet moom mii la, ndax xeebul dara ci ñun. Li ñu ñàkk solo yëpp xeebul dara ci ñun. Kon nag, sëñ bi, ñoo ngi sant bu baax. Li nga xam ne moom la sëriñ Cheikh doon wax léegi nag ci taxawaay yi xew ci jamono ji dafa yaatu, te yaatal gi du dara lu ñàkk a gëm Yàlla. Ndax ñàkk a gëm Yàlla weesuwul kon ku ne xam ne lu fu nit toog da nga faa wuutu woon nit, des na la fa wuutu. Ku gane àdduna di nga génn àdduna. Àdduna kaar buy dox la, yore altam. Bis bu ne ñii dañuy judd, ñii di dee. Saa bu jant fenkee dina am ñu yéeg ci kaar bi, mooy ñu judd. Bu jant fenkee dina am ñu wàcce ci kaar bi, mooy ñi faatu. Te kenn mënu ci dara nag. Alt bi moom, bu fa kaar bi yegsee rek dina taxaw. Mooy nombre de nokk yi nga xam ne war nga koo nokki, nombre de litres yi ndox yi nga war a naan, dox jéego yi nga war a dox ci àdduna, sa loxo yi li mu war a laal, sa tànk yi fu mu nuppee jeex na, amul ku ca mën dara. Dañuy yebal ku la mën fuuf, ëpp la doole fuuf, jot ndigal te du la yërëm, te fu mu la fekk da lay timpi tàmp. Amul bànneex, amul naqar, jëfe ndigal rek moo nekk ci moom. Boo ne woon ci kaw avion sax dana la fekk. Te soo ca jógee, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Boo yeggee, kooka bu yeggee, sunu borom dana wéet ak moom ba mu dee ne moom dong la Yàlla bind. Bis boobu kenn ku ne ci noonu war na koo xalaat. Te Sëriñ Saliou dafa waxoon ni nit ñaari biir la am. Nee na benn bi waru koo soxal, wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Nee na biir bàmmeel la moo ko war a soxal. Sa bàmmeel loo ci deful doo ko ci fekk. Te képp ku ànd ak Sëriñ Touba te teg sa tànk siraatal mustaqima, teg ko fi ko Sëriñ Touba tegoon, sa biir bàmmeel boo fa demee fekk fa dara. Waaye ñii tuddoo Sëriñ Touba te li Sëriñ Touba nekkoon nekkuñu ca, te jàpp ni ay wëndeeloogu yuuxoo ay nangam ak nangam mooy déedéet. Muriidullaahi pas-pas mooy li ko lal. Pas-pas nag mooy fas wu daw ba raw te ab sooke ne ca kaw. Ko amut taalibe bu amut pas-pas mi ngi mel ni fas wu daw ba raw te daane ab sookeem, bu yeggee kenn du ko fay. Boo nasoon, boo doon ñaw ak wëñ te fasoo ca taat wa, boo ñëwee fii ba Ndakaaru boo ko roccee mu dem. Mooy nag nit ku amul pas-pas, pas murid sax, jullit bu amul pas-pas rek mooy jullit bu amul pas-pas. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp.
نفيت كل من خلاني فرا لما يسوءه دواما ذاكرا. يا الله يا رحمن يا بصير، قادر يا رحيم يا نصير.
Jaaroon nañ fi si suba siyaare
Nee na mi ngi lay xamal nag ni la jaaru nañ fi ci suba ngir siyaar si la.
Xamoon na ne dinañ jël si ànd ak le ministre conseiller Cheikh Abdou Bally.
Waaye waxoon na ne dinañ dellu si ànd ak ministre conseiller Cheikh Abdou Bally.
Le ministre maire Gallo Ba.
Ak la ministre maire monsieur Gallo Ba.
Jël si.
Dellu si.
Jël si ziare waat leen.
Dellu si waat siyaare.
Turu président.
Ci turu président.
Ak département.
Ak département bi yëpp.
Sàkku nag ñaan si yow.
Nee na ñi ngi sàkku nag ñaan ci yow.
Nga ñaanal.
Nga ñaanal.
Réew mi.
Réew mi.
Ñaanal.
Ñaanal.
Ministre yi ñu àndal.
Ministre yi ñu àndal.
Ñaanal ñun ñi nga xam ne ñun lañ dénk commune bi, ñu bokk ko ak yow.
Ñaanal leen ñoom ñii nga xam ne itam ñoom la ñu dénk commune bi te nu ànd ko ak yow.
Li ne si bis bi.
Nee na lépp loo xam ne mi ngi ci bis bi.
Ay xéewal.
Di ay xéewal.
Ak i ñaan.
Ak i ñaan.
Ñu am si.
Ñu am ci.
Ba ndomba yi ñu jox.
Ba ndombal tànk yi ñu leen jox.
Ñu am si ndam yu
Ñu am ci ndam lu kawe seen njort.
Xam nañ ni bis bi toll.
Nee na xam nañ ni bis bi toll.
Ak li mu àttan.
Ak li mu attan.
Moo tax ñu di ko si sàkku.
Moo tax ñu ko ciy sàkku.
Naa foofu la ñu tënkee rek.
Monsieur le maire nee na foofu rek lay tënk ay kàddam.
Guddi gi dama koy bokkaat ak yow.
Nee na li des ci guddi gi lépp moog yow yéen a koy bokk ba mu jeex.
Demee si baas bi nag.
Bu ñu demee nag ca baas ba.
La sa des.
La ca des.
Ñu àggale ko.
Ñu àggale ko fa. Jërëjëf. Gallo Ba mooy nuyoo. Nee na mi ngi nuyu mbooleem mbokki taalibe yi fi nekk yëpp. Ak soppe yi fi teew yëpp. Nee na nuyoo beeg siyaar bi, ni nga koy teg ci loxol Sëriñ Cheikh Lo mii toog. Ak mbooleem njabootu Sëñ Cheikh Mbacke Lo gépp. Nee na mi ngi am mbégte mu yaatu ngir ñëw fii ci sa kanam. Ndax nee na yow day xaritam nga. Wala réem nga. Nee na ku yàgg am yéene nga ci moom. Nee na ku yàgg am taxawaay nga it ci moom. Nee na loolu nag moo tax mu am mbégte mu yaatu ngir teew fii tey ci turu nag président Macky Sall. Waaye it nag ci turu it boppam. Ndax nee na moom day daa bokk ci ñi war a dalal gan ñi. Ndax nee na fii day këram la. Nee na moom mii day li mu wute màggal gii bariwul. Kon nee na bu ko fi président yabalee, mook ministre conseil Cheikh Abdou Bally mii toog, moom nga xam ni doom la waaye itam lépp la ci kër gi. Nee na loolu rek moo tax mu am mbégte mu yaatu ngir teew fi. Nee na moo tax président bi mu ñëwee ni nañ ko teewal ci bis bi. Nee na loolu day ñoom mbégte mu yaatoo yaatu la leen def. Nee na président nag moo leen yabaloon tey. Ñu ànd ak maire de Ngaabu, sunu xarit, sunu wëllëre Demba Diouf, ànd ak mbooleem conseil municipaux yi nekk Mbàkke yëpp. Nee na ñu ràññee ci nag Père Morane Gueye mii toog, ànd ak Baye Dan Gueye, waaye it ñu ànd ak seen doom, seen taalibe Ablaye Diop, nga xam ni kenn la ci monsieur le ministre mii di wax, kenn la it ci président Macky Sall. Nee na président moo waxoon ni bu nu ñëwee ci bis bi, ginnaaw bi nu feddalee kóllëre gi leen boole, sant la bu baax. Nee na xam na bu baax ni nga ko jàppale, xam na it taxaw gi nga ko yàgg taxaw. Nee na moo waxoon it ni bu nu ñëwee nanu sàkku ñaan ci bis bi, ndax nee na bis bi bisub Serigne Touba la. Bis bi attan na lu ni. Nee na waxu sax liñ ciy jàng ci ay xasida wala ci ay limi alxuraan, waaye li mu làmboo ci ay ngëneel am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax bis bi bisu ñaan la, bisu sàkku it ñaan la. Moo tax président Macky Sall waxoon ne bu ngeen demee ba Ngaabu, ginnaaw ba mu santee jébbal siyaaram, nee na mi ngi sàkku ñaan bu baax a baax, jàmm yokku ci réew mi. Nee na nawet bii ñu jëm, mi ngi ñaan mu nekk nawet bu barkeel ba amal njariñ askan wépp te bañ a ànd ak benn loraange. Amin. Kon nee na ñu ngi lay sant bu baax ci teewlu bi, di sant it bu baax njaboot gi yëpp. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
ناجاك عبدك القديم عبدك مرتجيا نيل المنى من عندك. فاز الذين سعدوا بالخير أكرمت الأبرار بالنعيم وكبت الفجار في الجحيم.
Ñu ngi nuyu mbokk yi, di leen ziyaare, ni ñu ko doon waxee léegi rek, di leen balo àq. Ginnaaw bi ñu leen baalee, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, ñu teewe ko ay déwén yu bari, te Yàlla musal ñu, sàmm ñu, bañ fekkewaat ko ay déwén. Ndax fekke gi ñu ko fekke ak ñi ko fekkewut, defalun Yàlla lu tax ñooña ñàkk, defalun Yàlla ñu lu tax ñu fekk ko, wala ñooña ñàkk a defal Yàlla lu tee ñu fekke ko. Yàlla moo yor coobareem. Kon nag coobare jooju Yàlla nañu ci dugal bañ fekkewaat ko ay déwén yu bari, bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Niñ ko waxee woon léegi rek, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp ci bis bi, ndax bis bi boo wootee bañ ñëw, dëgg la, léegi li ci ëpp màggal li koy neexal, li ñu jàpp ne moo koy neexal mooy mis wi bari na, lekk ya bari na, naan ya bari na. Ca la sax, ndax mbooloo buñ teew, Yàlla dogal na faaw bernde am. Te yaakaar naa bernde bi daanaka mën nañ ne jërul wax, ndax li tax jërul wax mooy ku ci ne fa nga jóge, coono ba nga sonn ba agsi ak la nga fere, ragal naa ne boo ko jëndee woon ak lekk du soreek li ngay lekk fii. Bu nit su ko ëppti dana ni toll. Waaye li ëpp solo ci màggal mooy boo fi ñëwee jëli fi loo xamante ne nii boo demee at yëpp wala ba gën gaa néew at mi nga ko màggale woon delsi, da nga ca mën a jariñu, muy kàddu, muy loo xamante ne nii sa kilifa ga nga seeti wala fa ngay dem yaakaar fa da koo wax wala mu jëf ko, boo liggéey nga mën koo jëfe loola. Ndax li tax ñuy wax lii mooy ñi fi nekk ñëpp bokkuñ fu ñu jóge. Fu ne nit jóge na fa, ba ci bitim réew nit jóge na fa màggal si. Te am na ñoo xam ne bu Yàlla dogalee ñu màggal si nii, bala nga leen a gisaat, am na ñoo xam ne sax màggal gi des fois danañ màggal si amaat lu mat 10 at wala lu ko ëpp sax duñ màggal si waat. Kon heure bu nit ñi dajee it, Yàlla day dogal nga doon seen njiit, da nga leen a war a wax loo xam ne lu metti metti, ku ci ne donte benn baat war nga ca mën a jële, yóbbaale ko. Ndax nit jëf la am, jëf nag day rafet, jëf nag fi muy rafete mooy suñu borooma moom jëf, te dafa am num sàkk ñuy jëfe. Num sàkk ñuy jëfe mooy nawet bii tey nañ ko misaale ci jëfal Yàlla ci ak sell. Sell gi mooy Yàlla bi muy woote dane yaa ayyuhan naas, seppiwut kenn, yéen nit ñi la wax, yéen nit ñi kaay leen wuy si ma. Yéen nit ñi bu ne kaay leen wuy si ma, moo ne booba xamoon na ñiy ñëw ak ñu dul ñëw. Bu yemoon nañ ca ñooña ëllëg mën nañ ne yow de yaa doon woote woowooñu, waaye Yàlla du la yoo. Waaye dane yéen ñëpp wuy si ma. Bam ne ñëpp wuy si maat, foo wuy si ba sensé mooy yaa ayyuhal lazina amanu ak yaa ayyuhal lazina kafaroo, yéen way gëm ñi ak ñi gëmut. Foofu nag liñ leen di xaajalee mooy tey buy taw, Yàlla dogal na day taw ba taw ci kër yi, te kër yi am na ñoo xamante ne ni soxlawuñ ndox ma, ndax gis ngeen Tuubaa ren liñ daj ci ndox mi, pompe yeeg yooyu, ñooñu buñ sañoon bu dee taw day taw, da koy taw ci àll ba. Waaye nag Yàlla moo du doxale noonu. Léegi nag ñi taw bi intéressé mooy ñu ruujoon jëndu jiwu di xaar mu taw bañ ji. Ñi nga ñooñu mooy yaa ayyuhal lazina amanu yi. Yaa ayyuhal lazina kafaroo yi mooy ñi nga xam ne heure buñ gisee xiin tëj, ñoo di seenu buntu tëj. Fa leen Yàlla di xaajalee nag mooy fañ demee bay déqi wa ilaa fa ñuy góobe. Ndax jëf jooju li ngay njëkke mooy nga wut tool bu baax, mooy tool bi ngay gise Yàlla, moo xam kilifa la wala nangam. Waaye bu dee dugg nga ci tool boo xamante ni nangu wut naanaa, nga dem ji fa gerte, sa kemb day yàqu. Da ngay wut tool bu dëgër, la ca topp mooy kemb ga nga fay ji. Kemb gi, kemb guñ la jaay nga ne bëgguma gi, la nga ca jublu mooy kemb bu rafet boo xamante ne ni boo ko jiyee, boo lëgee nga mën a am kemb booba. Bu loolu jàllee mooy jiwin wa. Ñii romb nañ la ñaari nit, kii yor ab sareetam sëf ci gerteem, kii yor ab sareetam sëf ci gerteem, kii dem jël machine bi def ci gerte gi, gerte gi day xar suuf si, doom bi dugg ci biir, mu punu gannaaw bi dëraat ko. Kii jël saakob gerteem dem samp ko ca tool ba di tibbi wisaare. Ñoom ñaar ñëpp bu ñu wisaaree ba gerte gi jeex, ñu rombaat la, da nga naan diw ak diw ji nañ ba ñëw. Waaye bañ demee jiwin wala ñu wuute, kii ji na ci àdduna, kii ji ci Yàlla. Kii ji ci Yàlla ab gerteem doo ko gis. Ki ji ci àdduna mooy ki nga xam ne boo rombee tool mu xonq cuy ak kemb. Aw yoon daa dox ci diggante ñaari tool yi, nit ay jóge ca dëkk ba daa di xool fii, bu gisut tracé machine yi xam ne ji nañ fi gerte, du ko gis. Bu xoolee fii gis mu xonq cuy ak kemb, mu daan ne ah waa tool bii moom gën a bari gerte. Bari gerte jooju mooy jëfi njistal. Du sax ñàkk nga sa kemb, doo am xaalis, doo am ngooñ, doo am lenn, mooy jëfi njistal. Nañ koy moytu. Yow mi ji ci Yàlla it, bul ne wut naa tool bu baax, wut naa jiwu bu baax, Yàlla taw na taw bu bari tax nga dem tëdd. Bu yàggee dana booy wala ilaa mu ruur. Da nga cay nekk. Lu baax deesu ci retraité. Da nga cay nekk. Ji ma it boo jiyee ba noppi di ko lijjanti it, nji ma yàqu.
Ndax boo jiyee ba noppi, suba nga xëy di jël sa baaraam di sulli naan xaaral ma xool li muy saxee. Doomu gerte bu ci sa baaraam laal, doom boobu noppi naa sax. Kon kenn du def lu baax ba noppi di lijjanti fu muy dugg, ni waa Daaru Salaam di def, nga xam ne buñ joxee addiya dañ koy boole ko almet, ne sëñ bi boo ko taaloon suñ kanam it noonu ñu gënal. Kon ku joxe la ngay joxe ba pare, da nga caa war a rafet, doonte sëñ bi da koo jël sànni ko it, yow jox nga sëñ bi, yow joxoo ko sànni ba, yow sëñ bi nga jox. Loolu it mooy jëfi taalube. Waaye buñ demee nag ba Yàlla dogal ñu war a góob, war a deqi, Yàlla lam lay wax mooy: yow mii de, da nga maa xaaroon, da nga maa muñaloon, mooy inna Allaha ma'a saabiriina. Loolu muñ, heure boo ko déggee lu yàgg lay doon, ndax kenn du nekk ci lekk suukar wala nga nekk ci lu neex ñu naan muñal. Heure boo dégg ñu naan muñal, yaa ngi ci ay jafe-jafe wala yaa ngi ci natt wala yaa ngi ci leneen. Loolu la ñuy muñloo nit. Muñ loo googa nag, da ngay muñ lu yàgg. Boo muñee lu yàgg rek, Yàlla indi coobareem, génne la ca nattu ba wala la nga doon wut mu jox la ko. Boo ñëwee mu daan ne la: yow kat da nga amoon gerte kemb, kemb googa xaalis la jar, mënoon ngaa lekk xaalis ba. Kemb ga it am na koo dendal kër, moom de mam amee kemb da caa togg mbaxalum gerte wala mu togg ca leneen li siise siise yi bëgg. Waaye yow da ngaa jël sa gerte, lekkoo ca, naanoo ca, jël ko suul ko, yaakaar ma. Tey nag laa lay wan ne la man boo ma yaakaaree te muñal ma te doyloo ma, bu ma lay fay du yem ak nga jël sa alal ka ma yaakaarut. Daan ne la ñëwal, daan ne la lii lum doon, nga ne lii, mu ne la gooñu gerte la, nga daal di buddi gooñ gi. Mu daan ne la li nga téye lum doon, nga ne ko am gooñ, mu ne la jëlal, jiwaale woo ko woon, benn bénéfice ngoog. Daan ne la xoolil gerte bi, nga xooli gerte bi, mu ne la xotti gerte yi, deuxième bénéfice ngoog, jiwaale woo ko woon. Daan ne la gerte ak buuse gi, demal yóbbu ko sa kër, boo demee sa soxna sa la sa waaj a toggoon di dend ak yow de muy lekk te lekkoo, nga jox ko soxna sa mu toggal la lu mel noona. Te yow boo toggal lu mel noona ba pare, kemb gi nga jiwoon muy lu baax li, bon benn doom boo ma joxoon def naa ko 15 wala 30, man Yàlla nii laay fay, waaye ci kaw nga xaar ma te mu sell. Kon nañ góorgóorlu ci liggéeyal Yàlla mu sell, waaye di telli tellee ko rajax rajaxe yëf yi du coow, du ab dem. Ndax fi mu toll nii toujours ak nit lim la mën a dimbalee mooy ku jaar ci yoon. Ku jaar ci yoon lañ mën a dimbali, waaye ku wàccu yoon lu nit mën a dimbalee du la dimbali. Dama koy nettali toujours, yaa Kumba Jóob mii ñu bari xam nañ ko fii. Ci moom sëñ Alaaji Lo mii di moom it wëllëre bu baax, ñu yàgg lool, muy sëtub sëñ Cheikh Amsatu ak sëtub sëñ Cheikh Ibrahima Lo, benn la. Ni mu toogee nii, Yàlla xam waxtu xam seede, ak sëñ Cheikh Njóoba, mais moom sëñ Cheikh Baye Fall. Nii la ñuy defee, lu xew lu ne rek ñu ñëw, ma préféré santaale leen ci. Waaye nag ñoom moom bu ma leen santut yàgg nañ, ñoo moom yëf yi. Yàlla dogal ma jóge Jurbel guddi muy nawet, ma ñëw ba ci altu bi, ma lumière ko, mu arrêté ma. Ma daal di droité, xammee naa ko man ndax maa ngi koy gis. Ma daal di wàcce weer bi, mu daal ne ma: sëñ bi de damaa bëgg ku ma yóbbaale Mbàkke. Ma daal ne ko yéegal, mu daal di ubbi bunt bi yéeg. Bi mu ubbee bunt bi, lampe balaa des bi dafa tàkk. Mu daal ne gees, daal ne ma: moo ne sëñ xale la de? Ma ne ko waaw waaw. Mu daal di sar xolle, moom dana ko dégg. Daal ne ma, ma daal ne ko ah, lii doy na waar. Mu daal ne ma: xam nga lan moo tax ma sar xolle? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma: damaa xam ne boo ma fekkee buntu àjjana nii nga may def, da nga may yóbbaale. Ko ne ma woon xiin wii du taw sama kaw, ma weddi ko, waaye ni nga ma fekk yóbbu ma, nii laa xam ne nanga may def àjjana. Ma ne ko loolu li nga wax lépp dëgg la de, waaye xam nga lan moo tax ma mën laa yóbbu? Mooy yoon wi ma la fekk. Ñax mu bare mee boo ci duggoon, lu ma la bëgg a yóbbu, bëgg a yóbbu, du ma la mën a yóbbu, parce que du ma la gis. Boo wàññee ko woon it du ma la mën a yóbbu, parce que damay jàpp ne bokkuñ fuñ jëm. Kon nañu tege ci yoon wi di dox di dem. Bu sab dox yeexee bu ko xeeb, ku mën a yóbbu dana la fekk yóbbu la. Waaye coow li bari na, waaye sëñ bi digle na lii, digle na laa. Léegi ñu baree bari boo leen digalee, la leen ca saf la ñuy jël, la leen ca safut duñ ko jël. Nit toujours dama koy wax, doomu aadama lum gàtt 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 xam-xam, war naa xam ne ku la mënta digal nga def, mënulaa tax a añ àllaaxira. Loolu moom nañ ko xam. Ku la mënta tere nga bàyyi, mënulaa dox sa digganteeg toonab àllaaxira. Ci lu baax, digle lu baax ak tere lu baax nag laay wax. Kon nag loolu nañ ci gën a góorgóorlu. Li may insister waat it njaboot gi, ndax njaboot gi mooy lépp, ndax ànd dañ koy wax ne ànd bu am mag am gone jar naa rafet njort, waaye ànd bu am mag dong kese jëtt rafet njort, ndax mën naa yàgg mag ña dañuy jeex bàyyi ko fa. Bu am xale kese it àdduna mën na leen a fëkk bañ yàqu, waaye bu amee gone ak mag rek nañ ca rafet njort, xam ne mën naa yàgg. Kon ànd bi mag ak gone la. Mag ñi nag fi ñu daan jaar nañ fi teg gone yi, waaye léegi gone yi mel na ne xaw ma dañoo dëgër bopp, xaw ma dañoo kii. Barki démb rek def naa ko, am benn dongab daara buñ ma dénk, muy daw di daw, Yàlla dogal bi mu dawee daw ñaari yoon, ñu ne ma nañ ko jéng. Ñu naan jéng ni naa, ma ne ko waa ji jéng ko, boo mënta defarub jéng danaa la defaral ab jéng andil la. Mu ne ma mën naa defarub jéng, mu defar jéng ba. Bi mu defaree jéng bi jéng ko, bi mu ko jéngaatee mu daw ak jéng bi tëb miir bi. Bi mu dawee Yàlla dogal mu dajeeg chef de quartier bi. Chef de quartier bi xam nga ñoom xam nañ jéng. Mu ne ko léegi dañ maa sàcc ak, mu ne ko déet, yow kenn sàccu la, dongab daara nga, parce que lii dongab daara koy am jéng. Moom it mu fàq ab yar ca garab ga, topp ko ba Yàlla dogal fa mu àgg, mu ne ko toogal fii. Mu daal ne waat naa ci alxuraan, man mii la ko waat naa ci alxuraan, dootuma daw. Fi mu toll nii fa la nekk toog ba Yàlla dogal mokkal na alxuraan ba tari barki démb. Te booba buñ ko bàyyee woon topp ko ca bakkanam, waaye bi mu demee ba xam ne lu mu ca attan, attan nañ ci lu ko raw, toog na. Waaye fi mu toll nii li ma wax léegi rek, bu Yàlla dogalee nga am ab poos, am sa alal moom ko, ab sàcc bëgg a ñëw bëgg koo sàcc, nga la waaye lu mu la jaral, Na la jaral lu ko ëpp. Bu la jaralee lu ko ëpp, sàcc ba du yóbbu xaalis ba. Waaye bu nee njabootu kinaaral te xamuñ kinaaral li mu li ko tax di jiital njaboot gi, daa mënta gestu wala gestu yombu ko. Moo tax day jiital njaboot gi, te njaboot gi dañoo gaaw a dee, ku ci këpp mu kippar ci la. Kon kinaara jiitalu njaboot gi pour bàyyoon leen fu leen neex dugg, da leen di jiital. Ku ci nekk foo dugg waroo faa dugg mu génne la. Waaye doomu aadama ñoom adressé ko seen bopp, nañ bàyyi njabootu kinaara gi. Te ku dégg xam ne ñeent yi la ñuy bàyyi gannaaw mu di la dimbali. Garab wax naa ko léegi, muy meññ wala mu doon ker. Juma wala jàkk ñu di ca julli, ab teen ñun ñoo di ca naan, wala nga bàyyi doom ju baax, te doom ju baax ji di première priorité, parce que loo ci bàyyiwut loolu mën na caa def 100. Loo ci bàyyi lu mu bari bari it bu jub it mën na koo yàq, ndax wax naa ko léegi, gis naa ko jël jumaay baayam doolee këram. Loolu lépp day am ci jamono ji. Kon loolu lépp nañ gën a góorgóorlu ci jamono ji bu baax ci njaboot gi, ndax nii ma gisee muy doxee, buñ ci waxut dana dem ba tuuti li xawoon lépp day réer, te kenn réeru ko lu ko nag ku dul ñun. Ndax li tax mooy li tax may wax lii, li ñuy wax da ngay am droit foo da nga fay am droit wax, ndax li sëñ bi daan wax, waxuma ñu ma wërta waxal, waxuma it fu ma wërta waxee. Wax jii may wax nag, képp ku ko dégg, ndax wax daa mën a sori te mën koo dégg nu ne, képp ku ko dégg am ci baat boo ci mën a jariñoo, maa ngi lay ñaan ngay ñaanal ma fan wu gudd ak suñuy waajur ak taalibe yi. Képp ku ko dégg wax ji am loo ca gis ne nii nangam nangam, nag ma jéggal ba may wax waxuma ak yow, da nga koo dégg rek waaye taxoo koo jóg. Waaw, kon nag nañ góorgóorlu bu baax, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan taalibe yi daal Yàlla mi man mi am defal leen kàttan, defal leen sutura, ndax mel na ne nii ñuy doxe, man ni ma gis boog, ku ci def 10, Yàlla xam na ne yéene nga milliard, Yàlla xam na ko. Damay gis taalibe boo xam ne buy joxe li muy joxe du bëgg sax nit ñi gis ko, ngir bëgg mu ëpp loola ak la muy bari bari lépp. Maa ngi koy wax lii léegi ñii jóge Amérique, mel ne leen jóge ba tolloog Amérique ak xéewal yi ngeen andi ngir màggal si dong. Kon loolu lépp ab pas-pas la boo xamante ne nii sëriñ mënta fay taalibe. Li ñu leen mën a fayee rek mooy ñaanal leen Yàlla, Yàlla mi am fay, am kàttan, mu defal leen kàttan ba lu ngeen bëgg ngeen man ko, ñu ànd di ko liggéey, jox ko Serigne Touba, Serigne Touba jox ko yonente bi alayhi salaam, alayhi salaam jox ko Yàlla, lépp jag. Kon nag jërëjëf, buñ doon wax ba suba it duñ mën a wax lu raw lii. Kon nag jërëjëf, déwénati, déwénati, déwénati.
Man nag wax ji day gàtt rek, ndax li leen tax a jóg, pas-pas bi ngeen am ak yéene ji ba xalaat ko ñëw fekk si ñu ci bis bii doy na sëkk, ndax lépp luñ ci wax rek mi ngi ci. Pas-pas baa ngi ci, bokk gaa ngi ci, lislaam jaa ngi ci, lépp ngi lépp. Ba ngeen jógee di ñëw, yéene jooju dugal na ko. Te sun borom lu muy fay lu ne, yéene ja lay fay. Lu muy farata jum def lu ne, la ca njëkk ca farata ja mooy yéene ja, jëf ja doog caa tegu. Kon nag Yàlla nañu ko sun borom mi nga xam ne da ngay yëngu, ñun ñëpp dañuy yëngu ci lislaam, mottalil ñu sunuy liggéey, nangul ñu ko te barkeel ko, te bañ a naagu, ndax boo naagoo rek daagu, boo daagoo daal di gis la nga doon def ci lu baax, tayel dugg, wala nga gis sa bopp. Saytaane saa boo ne su ma ci dara naree fekk, saytaane dugg na. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Suñ xol sedd na tey ni bis bi demee tax, waaye lu ma jàpp la, lu rëy ci man la. Jërëjëf. Wasalaamaaleykum.
أكرمتني إكرام من ما فعل، وكل ما أردت منك فعل. آتيتني يا رب من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا رب في
Mbokki jullit yi, taalibe murid yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii, di bis boo xam ne bisub jullit yépp la, rawatina képp ku bokk ci njabootu Xaadimu Rasuul. Te bu ma waxee ne njabootu Xaadimu Rasuul mooy képp koo xam ne jaayante nga sa pas-pas jëmale ko ci Sëriñ Tuubaa. Kon bis bii, képp ku am yéeney teew fi, lu jaadu la, te Yàlla na la suñu borom jàpp ndalal. Waaye képp ku am ngàntul teew fi it, ay ñaan war na la fa nga nekk, te xam ne bis bi mook bis yi taxaw ci yoonu murid bi yépp ñoo bokk taxawaay. Mu nekk nag loo xam ne ci cëri Sëriñ Tuubaa yi gën a mag Ci la bokk. Muy barab bi ñu toog tey. Kon képp ku fi teewagul it war ngaa am yéeney teew fi. Ñu ñëw fii tey nag di feddali ak bokk ci lu ñu bokk, di feddali kóllëre, ndax Yàlla dañu fee boole te ñu am ci cant, am ci mbégte, te fonk ko lool, te doyloo cër bi itam. Mu nekk cër bu rëy fi nun, ndax fi mu soqi ko te dara génn ci Xaadimu Rasuul. Te damay wax ne ak bokk mënula féete kaw ki la boole ci Xaadimu Rasuul, muy nga xam ne yéen a bokk Sëriñ Tuuba, te bokk gi yépp am na solo. Waaye nag am na ñoo xam ne bi fi sëriñ bi ñëw am na lu mu leen fekkaloon, waaye nag daf caa ñëw dolli ci ak mbaax. Te ku ne xam na ne askan wi ñu bokk muy askanu Ndaam, ca ñooñee la ñu bokk. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax ba sëriñ bi da daan taamu ñi muy tàmma jaxasool ci biir askan yi, waaye mësu leen a desal ginnaaw. Te loolu ku xool ni yoonu murit composé woo, da nga daal di gis loolu ma wax. Mboolem ku fi baax rek bokk nga ci askanu Ndaam, buñ la jeexee ci yaa nga ci biir. Kon loolu cër la boo xam ne nun foraatuwuñ ko fenn, duñ ko négliger, duñ ko desal ginnaaw. Dañ koy fonk, gën koo téye te xam suñu bopp. Ndax damay wax ne jamono toll na foo xam ne ki gën a tumuranke mooy ki umpule boppam. Saa yoo xamee sa bopp rek, sa tumuranke jeex na. Kon loolu moo tax ñu gën cee am pas-pas ci gën di xam suñu bopp, di ko taxawee. Ñu ñëw fii tey nag ci kër Cheikh Ibrahima Lo, te jëwriñam ju mag ji ko fi nekkaloon jiite njaboot gi yépp, nga xam ne nun bu ñu Yàlla boolee ñu nekk wayjur it, moom matoon nañu wayjur ndax mageel. Ndax koo xam ne say doom ngay maaseel, ay doomam ngay maaseel, kooku ku ne xam na ne romb na ak mageel ci yow. Loola it mu mas koo rafetal ba fi suñu wayjur jógee ba nëga ni mu cay taxaw taxawaay bu rafet, bàyyi ay tuut tànk yi fi wayjur yi bàyyi woon, mu taxawu ci kem kàttanam, taxawu njaboot gi ba ñu agsi fii tey. Loola kon ñi ngi ñaan suñu Borom mu fayal ñu ko te yokk yërmandeem fa mu nekk. Cër boobee mu taxaw woon nag, Sëriñ Seex mii mu fi bàyyi, Yàlla dogal muy lépp ci nun. Wax na ko léegi, ñu bari xam nañ suñu diggante ci ginnaaw bu bokk gi jàllee, te teewul cër bi ma yelloo ci moom mu jox ma ko, te dara mësu caa manqué. Mësumaa weranteeg moom it ci dara. Lépp lu ma mas a wax ak moom it, ñaar du ko dégg. Li muy wax ak man it du faset feneen. Te loola lépp xam nañ ne aw yiw la. Te loola it mësu caa werante. Lu ma ko ca wax loola dañ ciy daal di amuk déggoo. Kon loolu diggante la boo xam ne noonu xam nañ ko, jàpp nañ ko, ñi ñu xam it xam nañ ko. Xam nañ ne ginnaaw bu bokk gi jàlle it am nañ kóllëre ci wàllu tolloo jamono ak mën a déggoo ci lu bari. Loola nag ñu di ko sàmm, moom it mu di ko sàmm. Waaye nag it mu taxawee ci taxawaay boo xam ne am na ci loo xam ne lii tey bu ko neexoon nekkat lii yéen la war, lii man la war, toog di ñu ca xaar. Te loolu defu ko. Dafa am loo xam ne lii bu ko defee kon nun dañu cee noppal. Ndax bari na loo xam ne lii tey bu ko doon def waroon nañu ko wax ba noppi taxaw di ñu ca xaar. Waaye nag comme Yàlla dogal na, lu mu cay def lu nekk day xam ne lii wareefam la te moo ñu ca war a wutu. Ndax bi fi Sëriñ Cheikh di nekk, sëriñ bi buñ masaan agsi daf ñuy wax ne kat Cheikh Mbacke mii def leen ko mu nekk jëwriñ ci yéen, lu ngeen soxla bu ngeen ko bëggee yabal mu doxali leen ko, yabal leen ko. Lu ngeen aajowoo wax leen ko ko mu war leen koo doxal ngir bëgg ñoo teggil coono. Loola moom it mu xam ko ba bi fi waajuram làqoo ak léegi mi ngi bëgg ami fan. Xaw naa yàgg. Waaye amul dara loo xam ne mas na koy def ba taxaw di ñu ca xaar. Te bu ko neexoon mu ne kat lii yéen a ci war a jiitu, ma door cee seqib jéego, wala naa def lii ngeen def lii. Loolu kon mel na ni ndénkaan loolee ñu ko bàyyeeloon it mi ngi ko jàpp, mi ngi koy sàmm. Ñu ko ciy sant bu baax nag, di ko ci gërëm, di ñaan Yàlla mu yàgg koo taxawee. Te nit ñi li may faral di wax rek, kenn ku ci nekk barab ba nga nekk am na ci lool. Sëriñ Cheikh Lo ci laa ko mës a dégg mu wax ko. Mu wax ne kenn ku ci nekk robinet ba nekk ci sa biir kër di xelli, bul xeeb la muy xelli. Ndax boo ko xeebee itam ba dem ca forage ba da nga fay xat-xatloo te du la tax a duy. Loolu daanaa dégg mu di ko wax, muy soññee bu rëy rëy. Loolu nag kon kenn ku ne dafay wan ne pas-pas yi, kenn ku ne fa nga wékk sa pas-pas, fexe koo sàmm te dëgëral ko te rafetal ko. Te bu fekkee lu baax rek la tax a jóg ak pas-pas, mën nga faa duyee lu lay jariñ. Kon nag li am solo mooy ki kenn ku nekk mënoo def lu la Yàlla cëralewut. Cërub suñ Borom it kenn mënu koo soppi, kenn mënu koo wàññi. Kon kenn ku ne fa la Yàlla cërale da nga koy nangu te Yàlla tax.
Nga jàpp ko, suuxat ko, te xam ne fa nga jàpp suuxat ko, yëkkati ko, dëgëral ko, mooy tax mu niru dara. Waaye boo ko fa bàyyee it, cërub jàmbur ca ngay xëccoo ji, te da nga fa fekk ñu la ko gën a jege fuuf, te du mën naa am yaatal ga nga fa soxla doo ko am. Loolu bis bu set nga gis ko ci misaal ci politiciens yi ci àdduna bi. Da ngay gis koo xam ne léeg-léeg day daal di transhumé dem feneen, bàyyi lam nekkoon doon ko xeeb. Mën na faa yàgg lool te du ko fa tax amub cër, ndax am na ñu ko fa jiitu ëpp ko fa njariñ. Kon kenn ku ne it cër bi la Yàlla wutal da nga koy téye te jàpp ko te dëgëral ko, ndax loolu rek mooy li fi am solo. Sëriñ Tuubaa nag dama naan leen kër gum dugal am ñaag bu nekk kenn mënatu caa wàññi dara. Kon loolu na ko ñëpp xam. Ku gëm Yàlla nag da ngay nangu loolu. Fe fu mu defub cër fu ne du maye di nangu te cër ba du fa jóg. Àpp na ko nag ba ci sët ba mujj judd, ku ci mën a taxawu loola rek nga gis mu ñëw. Loolu moo waral da nga gis fii doom joo xam ne mi ngi jëf loo xam ne baayam ba mu fi nekk sax mënu ko. Loolu nag pas-pas yi foofu la mbir mi tolloo. Waaw, moom mii nag mi ngi góorgóorlu bu baax ci loolu. Umpantewul ak xalif général des mourides bu fi mën a nekk ginnaaw way juram, umpantewul ak ñoom, te la ko ci war ci ak taalibe ak addiya ma ngi koy matal. Kon nag li am solo it mooy dongo yi ak taalibe yi nañ gën a yokk ci pas-pas. Lii Alaaji Babacar wax léegi moo ci nekk. Gis nga boo xamante ne liñ lay jox yaa ngi mel ne lantinoor di ko jottali, nit ñi duñ ko sañ a bañ ci di ko joxe. Waaw, loolu mooy li am solo. Loolu nag dara weesuwu ca di wax ñuy dégg, ngay jëf ñuy gis. Fi mu ne roy moom fi mu ne jërëtu coow lu bari. Boo jiitoo te wanew yoon, ñi la topp faaw mënuñoo jàdd. Waaw, mooy roy gi gën a gaaw. Del jëf rek ñuy gis. Loolu moo am solo. Nit ñi it ku ñuy jox seen yëf, gis nga di ko jàllale, duutuñ ci am sago te duutuñ ko sañ a bañ. Ku ñuy jox nga yamale ci sa bopp nag, bu ëllëgee lu manqué yow. Waaw, kon nag loolu Yàlla na ko Yàlla saxal, gën koo dëgëral. Yaakaar ji ci dongo yi am yépp mu gën a yokk, gën a dëgër. Waaw, kon dongo yi ñoo ñi ci ànd ak yow ci loolu, ci kër sëriñ bi, nañ sàmm loolu te xam ne fiñ taxaw nañ ko gën a dëgëral te sellal ko. Nun suñ digg ak yow amuñ ci jafe-jafe, ndax fa ñuy wax ak yow kenn du ko fekk, la ñuy séq ak yow it kenn du ko fekk. Kon nun amuñ ci boobu jafe-jafe. Kon ñi ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yàgg fee teew, yàgg a barke liggéey bi, te lu ñu ci def dëppalu ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام، صل وسلم وتقبل الكلام، من على قارئ الحروف بما يفوق الظن من معروف، لناظم الحروف قلد الربا، يا من كفاه ذا الغرور والنبا.
Asalaamaaleykum Sëriñ Cheikh Mbacke Lo, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal Yàlla sun Borom guddal saw fan te wéral say cër. Naal bi nga xam ne yaa ngi ko yéene liggéeyal ko sa maam, Yàlla na la sun Borom jàppale te tawféexal la te kàttanal la, bàyyi la fi sunu kanam ba ca kanam a kanam a kanam ci barki Cheikhul Khadim. Ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi, Yàlla na la sun Borom guddal saw fan, Yàlla na la Yàlla wéral, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, Yàlla na la Yàlla suturaal. Lépp loo xam ne yéene nga ko liggéeyal ci sa toolu maam bii, Yàlla nga ko àggale ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni tey jii dañ fee teewoon doon indi sunu addiya ak sunu ziyaar. Lii nga xamante ni muy sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Te tey jii ma teew fi man mii ak Sëriñ Pape Seck ak Sëriñ Pape Maguette Diop mii, teewal fi mbokki diaspora bi yëpp, ñëw di jébbal si addiya ji nga xam ne dajale woon nañ ko pour jox la ko. Muy say doom, di say jarbaat, di say mbokk, di say xarit, di say taalibe yoo xam ne amuñu ku dul yow, waaye yow it amoo ku dul ñoom. Mbokk yooyu, sëriñ bi ñi ngi sàkku ci barkeb sëriñ bi nga ñaanal leen bu baax, ndax lépp li nga bëggoon ci ñun, suñ Borom def na ko. Muy xamante, wóllërante ak di déggante fu ñu toll, ndax loolu rek nga ci sàkku woon sëriñ bi. Kero ba nga ko nammee rek la lépp sotti. Ndax defoon nañ ko ci àddiyee sukkaru koor ji, ñu fekk la fee ca Touba, ñu jébbal la àddiyee ji, nga ñaanal mbooloo mi. Mu mel ni ñaan googu nga ñu ñaanaloon sëriñ bi, Dafa mel ni bañ fa jógee rek dafa daal di tàbbiwaat ci ñun. Kon lañ def ci suñu bopp la dellusiwaat. Kon ñaan sa ñaan gañ sàkk woon ba nga defal ñu ko, sëriñ bi, ñaan gi egsi na. Kon maa ngi wax ci turu mbooloo Touba Diaspora bi yëpp, nga xamante ni ne man mii nga doxale seen digganteeg ñoom, may seen jëwriñ di seen coordinateur. Sëriñ bi, mbooloo mi ñu ngi lay nuyu te ñu ngi lay ziar te ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñ borom guddal saw fan te wéral la, te di wax ni kenn ku ci nekk ñi ngi lay tiitaroo fa ñu nekk, di la sagoo fa ñu nekk, ndax kenn ku ci nekk xam na ni ñun fii ñu am de amuñu fenn fu ko gën te amuñu fu ko ëpp. Ndax man mii nga xam ne man nga doxale seeni jëwriñ, bépp entreprise bu ma am ci àdduna, Touba Ngaabu laa ko def, wutaluma ko weneen tur. Touba Ngaabu, Touba Ngaabu rek laa jël def ko muy sama tur entreprise, ndax xam fi nga ma toll ak fi nga ñu toll ñun ñëpp sax laay wax, ak fi nga toll àdduna bi. Kon li may wax sama mbokk diaspora bi, di ko wax mbokk yëpp, di leen wax ni leen kër goo dem, la fa neex ak la fa baax ak la ko gën, taalibe yi ñoo ko defal sëriñ bi. Kon nag sëñ bi, ñun tam buñ sañoon lépp lu fi baax ak lu fi neex ak lu fi gën ñoo la koy defal. Kon ñi ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom sàmm la te wéral la, yokk saw fan. Lépp loo xam ne rek yéene nga ko liggéeyal Sëriñ Touba, yéene ko liggéeyal Sëriñ Ibrahima Lo, yéene ko liggéeyal Sëriñ Cheikh Lo Ngaabu, sëriñ bi yàlla na mat, yàlla na mat ci barki sëriñ bi te nga fekkee lépp. Kàddu yi bari na, néew na, waaye na nga xam ni xol yee ni toll, xol yi rek ñoo ni toll, sedd gi mu sedd moo ni toll. Ndax lu toll ni bis bii, boo ñu ci cëralee cër gu toll nii, xam nga ni yëg nga ñu, xam nga ni yëg nga ñu. Ndax ab taalibe de war naa mën a fexe ba bu demee ci kanamu sëriñam, mu jaar ci santam, laaj ko anu mbokki dëkk sàngam. Waaye nekk taalibe sëriñ te boo taxawee ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi ni yow la kan, wala ñu naan ko kii diw la, loolu du yëfi taalibe. Kon maa ngi ciy ñaax sama bopp, di ci ñaax bépp taalibe boo xamante ni kër sëriñ boo mën a bokk, na nga fexe ba la dox sa digganteeg sëriñ bi nga def ko. Ndax sëriñ bi bu ëllëgee, yàlla na yeex, buñ ca àggee sëriñ bi xam ni kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw. Ndax nag képp koo xam ne fésaloo sa digganteeg sëriñ bi, bu ëllëgee nag, yàlla na yeex, waaye jàppal ni boo fa tardé yaa fa tardeel sa bopp. Sëriñ bi nag, ñun li ñu am ñu bari dañ ko amul. Ndax fii ci Ngaabu muy Sëriñ Cheikh Mbacke Lo mii, képp kuy taalibeem dooni sëriñ bi mas na maa sas 100, dooni sëriñ bi mas na maa sas 1000, dooni sëriñ bi jëndloo na ma oto, dooni sëriñ bi wutloo na ma pàkk. Sëriñ bi danaan ab denc la, ku ko fi def rek boo liggéey ñu defal la ko fa. Ab denc nag, képp koo xam ne bëgg nga mu ñoŋ, da ngay fexe la ngay denc lu nga xam fa nga koy denc, ba bu ëllëgee bu fay ga jotee nga mën caa jot, jotaaleel ca mbooleem jullit moo xamante ni wékku woon nañ ci yow. Kon sëriñ bi jërëjëf, sunu xol sedd na. Ñun waa Touba Diaspora gi yëpp sunu xol sedd na tey. Tey jii mën naa la wax ne la teewal naa fi waa Touba Diaspora, teewal fi waa Touba Mboro, sama mbokk ngomeen yi nga xam ne ñu ngi fii ci sunu ginnaaw fekk si ma fi, te nga xam ne lii nga sàkk woon, ndax keroog ba nga ma booleeg jëwrin wii ba na nga ni tàggoowu ma ak ñoom. Kon sëriñ bi jërëjëf, kon teewal naa fi ñëpp. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom, yàlla nga gudd fan. Sëriñ bi yàlla nga wér. Sëriñ bi yàlla nga àggale sa liggéey te ñu fekk ko te ñu tal ko ci barke Cheikhul Khadim. Kon jërëjëf.
Waaye loo xam nañ ne bi nga jógee dugg ci biir it nun ngay waajal. Xam nañ ne bëgg faj sunu aajo tax nga dugg, deeyale ki ngay deeyale génnaat. Gaa ñi toog nuy waxtaan ci ab sëriñ bu la tegee fi barab. Yal na yàgg loo. Sëriñ Cheikh, yal na yàgg. Léegi mag toog na fii ne sëñ Fallou waxoon sa waajur wa, ku ko gis Yàlla jéggal la. Am na ñu fekk toon sëñ Fallu, waaye barki démb la ko sëñ Modou Moustapha Fallu wax ca Ocass, mu jëlub rabal teg ci kawam. Sëñ Modou ne ko gis Yàlla jéggal la, bokkoon naa ci ña dem. Loolu fii la nu fekk. Te Yàlla sama borom dogal na kenn du donn sa baay, donn baay jàmbur. Kenn ku ne la nga am ngay donn. Jaañ biñ ko nee loo am ci sa baay, mu ne xamaguma lu may am ci miraas mi, waaye ku ma màtt buñ ko lugul da ngay dee, dama ko judduwaale. Yow mi yaay Sëriñ Cheikh Lo, nga attan ko, téye ko, téye ñëpp, kennam rëccu la. Yàlla na yàgg loo. Sama kàddu yi nag, Touba Diaspora danoo ñëw ànd ak Pape Seck ak jëwrin, waaye baatin bi nag yaa ko lijjanti, ndax man Alioune Badara Cissé Lo laa ñëwal. Kon yaa lijjanti ma daje feeg ñii xam leen, ñu ñëw ci Touba Diaspora nga lijjanti ko. Wax naa léegi su ma demee damay dem ba ci sëñ bi laaj ko ndigal, ba nga xam ne su may jël numéro Alioune Badara Cissé di ko jox jëwrin, mu cay dugg, ci sa ndigal lay bàyyi ko. Ànd na maag maa awa soxnaam ñëw, ña nga fee ci sëñ Xalil fa nga nu teg. Sëñ Xalil moo nu jox ndigal ne su ci kanamee ma yóbbu leen ci sëriñ bi. May jóg bay ñëw, ñoom Pape Seck ne ma nañ dem, ma ne déet, mbaa du ma génn ndigal. Mu ne ma dañuy dem ci turu Diaspora Dama xam ne Alioune Badara Cissé laa ñëwal, kon maa ngi ci diaspora moo waral ma dikk. Waaye li ma lay wax loo mooy murit yëpp ñu ngi ñaan Yàlla nga yàgg fi. Kër goo dem ñaara fa am. Sëriñ Modou Aminta Fall nangu digal te daa ko jëfe, daa wax ne ay nit jëriñoo campagne, ku man defaral ñi nga am, ku leen ñee ñëw. Ku la fekk fii xam ne saw nit jag nanu, saw nit ñeewuñu kenn. Sëñ Muntaxa ko wax barki démb, buñ demee àjjana muy àllaaxira, nituk sëñ Tuubaa du fa ñee kenn, waaye nituk sëriñ Cheikh Mbacke Lo du ñee kenn. Dimbali nga leen ci saayir, dimbali leen ci baytin. Man nag li may indi xaw ma ko. Ànd na maag Alioune Badara Cissé ca kër ga ca Daaru Marnaan ci màggalug Tuubaa, maa ko indi woon, jege kër soxna Maam Faati Mbàkkeem Cheikh Mamadou Fadal. Man nag diaspora xam naa yaa bëgg ma dem diaspora, moo tax nga boole ma ci diaspora ji. Pape Seck mii noo xalee ndoo moom ngërëmal waajuram ci sama kanam am ku baax. Ab sëriñ bu ma tëb sëriñ da lay dimbali ba taxal la ak say waajur. Bàyyi ma ko jàppoon andi ko fii, booba mënul dara, nga téye ko ba nëga ni. Pape Seck mii nee na amut moom lu mu am yow a jëfu fi dara. Sa alal la ñu jël di la ko delloosi ndax yaa ñaan ñu am jàmm. Waa bitim réew kat am nañ jàmm te yaa tax li nu man yow a. Man nag li ma lay wax nga dégg ko, damaa bëgg bu déwénee bu nuy màggal si ma ànd ak ñoom moom màggal si bokk ci diaspora, sama addiir ji tàbbi ci sa bis. Ndax kat ay wëllëree fi am ak i taalibe. Ab nit nag bu fekkente ni dafa am ak mbaax, dañ koy soxla ni soxlaa ñëpp, waaye ñii nga bokkal nu yaakaar la, yow tax nga nu ñeme leen. Sag nit du ñee kenn, sa jikko la ak sag baax. Sëñ Xalil dana ma léegi dinaa la yóbbu nga nuyoole maa awa ak sëñ bi ak yóbbanteeb sëriñ Cissé. Waaye léegi bu ma jógee dinaa am ndigalal jël numéro am jox ko ñii ñu def ko ci groupe bi, ndax ma nga bitim réew te yow la fa nekkal. Li nga xam ne nii moom la ñu wax ne naa la ko wax, sunu dikkee dinañ la ko wax, ndax sant na la, gërëm na la fa mu ne, lu mu fa nekk yow a. Pape Seck wax na ma léegi ab sëriñ kat mën naa ne Sénégal nga nekk Sénégal, waaye balaa ngaa xam li mu doon nga génn bitim réew. Nu jàpp say kayit nga woo ko mooy la demal, su demee nu bàyyi ko. Loolu tëdd nelaw mayewu ko. Mu ngi nii moo ma ko wax léegi. Te ñeneen ak ñeneen ami kayit ba tubaab bi ñëw ne da koy yàq. Sëb sëriñ nga woo ko mooy la demal, nga dem mu ne léegi daal xamuñ ci yow dara, utal avocat. Loolu tëdd nelaw mayewu ko, te loolu lépp yow a. Sëriñ Mourtala nag moo nu waxoon ne transfert ak ñaan kër sëñ Bambalaam segam tubaab bee mën a toog foofu yónnee xaalis nga jot ci askama yéen ñi jubóog Yàlla. Su leen neexee dugg seen néeg bi dimbali waa Amérique. Loolu nga def dimbali nga nu loo, Yàlla na nga fi yàgg. Diaspora daal ngi nii di la nuyu ak bokk yeeg murit yi, di ñaan nga yàgg fi te wér ci barkeb Cheikhul Khadim.
Amiin. Na ci ñëpp fas seen aajo, aajo ji waaye am na ko ci fas.
يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل الكلام.
Bisub jullit yëpp la. Ne ko bis bii bisub der bu ñuul la, moo ci am ndam, lislaam am ci ndam, murid yi am ci luñ moom def ci seen poos. Ne ko nag dana dem ba àdduna sépp xam ko di ko màggal, waaye su boobaa nag ndigal lu mel ni man lañ ci dut am, foofu nga leen di rawee fëgg dënn ba. Waaw, kon loolee bu amee Yàlla dogal ñu am nu mu demee Touba ca kanam, nee leen Touba ca kanam am na, waaye Touba ca sa bopp, ndax liñ ciy def lu ci waaye def lu ne yaa ko moom. Xam nga da ngay gis ñoo xam dañuy def dara mu rëcc leen, wala nga def dara mu jëm feneen, waaye boobaak léegi defe naa li laxasu ne fas yéene nañoo def weer wu ne nangam ci Touba ci kanam, bind nañ ci 75 yoo xam ne kenn ku ne nee nga da nga def juróomi juróomi bopp, te fas yéene nga koo def sa giirug dund. Kon def nga ci lu am solo loo xam ne daal mënee su ko seet dayo bi fu mu toll, ndax dafa dem ba dëkk bi dem ba kale amatuñ, te ndox day lépp lépp day moom, te diggante bi gàtt, ñu def ko defin wu rafet wu àndut ak dara. Kon nag yal na Yàlla faj aajo yëpp. Sëñ Fallou, sa waajur wa ko def samp bis bii, yal na la wattu te fay la ko. Waaw, ñëpp ak képp ku ne ci Touba ca kanam. Jërëjëf, jërëjëf.
TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.